Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Gars yi, maa leen di ziar de, di leen nuyu, di leen bëggee. Waaw, Sonko rek, amul leneen, Sonko kese. Coow li lépp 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 li ko waral, coow li bi leen rek moo ko waral, le président Ousmane Sonko. Kuy sant, ginnaaw boo sant Yàlla, santal président Ousmane Sonko. Président, ñu ngi lay sant di la gërëm, di wax alhamdulilah ak lu mën a xew comme ni nga koy waxee. Ndeysaan, yaakaaru kenn kurul Yàlla. Baat boobu nag dafa am ñu mu déranger, te kuy yaakaar yaakaaral Yàlla. Moo waral ñëpp toog di ko seetaan, ndax dañoo yaakaaroon day taxaw di yaakaar ay nit. Yàlla rek la yaakaar. Après Yàlla nag, doomu aadama yi ñëw topp si ginnaawam. Waaw, Yàllaa fi ne, leneen newu fi. Léegi nag, sama gars yi, les patriotes, ma ñëw si waxtaan bi. Gis ngeen li xew tey. Man awma lu ma siy rafetlu, mënuma ñaawlu ñoom li ñuy def tey, may am lu may rafetlu, parce que ba tey sa lañ nekkoon lañ nekk, mooy manipulation, mooy def lu la neex, ay sélectionner say ay candidats, ay préparer say élection deuxième tour, ay teg calcul politique. Macky Sall si loolu la nekk, mu jël ay juges yu ko koy defal. Loolu moo fi nekk, loolu moo fi nekk. Mënu leen comprendre ñu naan benn patriote bu mu fi nekk di tëb di dal. Man wax naa leen ko, jarul tëb di dal. Ay Jomaay validé nañ ko, wala Bougane écarté nañ ko, gars yi fii non fii Macky mooy nekk di def ay affaire am quoi. Parce que tey lu waay bañ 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 Bougane Gueye Dany wala loo ko contre contre, ni ñu validé Anta Babacar Ngom, Pape Djibril Fall ak ay kii nu mu tuddati, Thierno Alassane Sall, noonu lañ war a jàllalee même Bougane Gueye Dany. Mais droit moo fi amut, droit moo fi amut. Mais lii yëpp nag li ko indi tey mooy président Ousmane Sonko waxoon na leen ko, muy Bougane ak ay moromam, ñoom Thierno Bocoum, ñoom docteur Abdourahmane Diouf, Thierno Alassane Sall, ñoom ñëpp. Président Ousmane Sonko dafa ñëw toog yéen ñëpp, mu wax leen ko, ne leen lii kaay leen ñu bokk ñu ànd xeex lii mu jeex. Fu mu toll nii passé na, c'est trop tard instant bii nii. Kaay leen ñu ànd ñu bokk ñu xeex, bàyyi suñu intérêt personnel. Ba tey duñ yegg fii ñu yegg tey. Tey foofu la, foofu Ousmane Sonko xeex boobu mu doon xeex, mu wér si, mu wér si, mu wér si, ba tey mu dugg kaso. Tey Macky Sall loolu la jël teg ko Bougane Gueye Dany, moom la teg mboolem ku mu écarté. Diomaye Faye jàllalewu ko parce que Diomaye Faye dafa am ay parrainage. Fii li ñëpp am, ñëpp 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 ñu uti woon parrainage am nañ parrainage. Fii ñenn rek ñoo fi amul parrainage, mooy waa Bennoo Tas Yaakaar. Ñooñu uti wuñu parrainage, kenn gisu leen ñuy uti parrainage. Bougane lu ko waaye bañ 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 ak loo ko contre contre, gis nga ko mu wàcc terrain bi, yor ay otom di moins nekk si àll bi di uti parrainage, di financer xaalisam. Ba ma naan kii alal bu mu yor na ko jox askan wi ñu jëriñoo ko sax di ko tooñ. Ah, mais tey ñu ñëw ñoom, lii yëpp li ko indi lan moo ko waral mooy tey Bougane ba ko beneen président Ousmane Sonko wooyee, ngeen topp média yi ak journalistes yi nga xam ne ay seytaane lañ, di leen woo waa booy grand booy bi, bu ngeen ko toppee dana leen sànq. Booy bi nii fekk Sonko fenn rek la leen jëmale. Parce que man dama bokk si ñuy rafetlu taxawaayu Bougane si benn côté, mooy di moins jël na alalam boo xam moo ko moom, lijjantiwuma fu mu ko jëlee, waaye mu ngi si employé ay nit, moo xam mu ngi fay ñii ñii, mu ngi am ak ñii problème. Mais dafa am loo xamante loolu li koy garanti ba kenn ku nekk, ndaw bu nekk ëllëg nga mën a taxaw am sañ-sañ bi Bougane am, am sañ-sañ bi Youssou Ndour mais am, am sañ-sañ bi Sidy Lamine Niass amoon ba tey mu nga am sañ-sañu dem créer sa emploi, sa société, di liggéey, am sécurité. Loolu la Ousmane Sonko doon woote, loolu la doon xeex, ngeen di fay impôt. Mais ñëpp topp intérêt personnel yi. Tey mu ngi nii, lii la judd. Man du ma rafetlu écarté buñ écarté Bougane Gueye Dany, dama koy ñaawlu. Mais damay ñaawlu képp koo xam ne dañ la écarté, même ñi nga xam ne dañ leen a jël valider leen. Man awma lu ma ciy rafetlu, parce que du droit def lu la neex la. Pression bi ñu leen teg, conférence de presse bi ñoom Mimi Touré def démb, conférence de presse bi ñoom El Malick Ndiaye def, waaye Yewwi Askan bi ak ñoom seen Pression yooyu moo tax Macky Sall daal di reculer ne ah waaw, lii de dafa am ñaar ñoo xam ne ñoo sonal Macky Sall. Ñaari nit ñoo sonal Macky Sall si kaw suuf actuellement nii. Kenn ki Ousmane Sonko la, muy popularité am, Sénégal yi bëgg ko. Deuxième personne bi sonal Macky Sall te mu jaaxal Macky Sall, Mimi Touré la, muy communication. Ñooñu ñoo tax Macky Sall tey lu muy dellu ginnaaw rek, Mimi Touré bokk na si. Ngeen xam loolu parce que élément wam la boo xam lu bari, Macky di ko sóor lu bari. Conférence de presse bu mu def démb, ñoom seen déclaration yooyu ñu def am na lu mu joué tey si parrainage bi ñu jàllale ñi bàyyi ñi si des. Di def seen actuellement dañuy def seen classement, ñan ñoo war a dem football match bi, ñan ñoo leen di yóbbu bañ mën a fexe régler seen benn deuxième tour. Deuxième tour boo xam ne dañuy ñëw dem sélectionner ay nit France partout, Union européenne indi leen ne ñooy saytu élection yi, ñëw teg na deuxième tour mooy am, def seen sondage teg, jox leen fichier électoral boo xam ne kenn gisu ko, kenn xamut foofu la ñuy jëm. Moo tax taxawaay bu mat sëkk la laaj. Mbir mi du Union européenne ñoo koy régler, du kenn ku koy régler ku dul ñun sénégalais yi. Parce que benn candidat rek lañ am. Coow li yëpp li ko waral Ousmane Sonko la. Bruit bi yëpp, sélection yi ñu def yëpp, kenn rek moo waral, mooy problème yi muy Ousmane Sonko. Te day bokk ci élection yi far force. Écarté ko, weesu nañ ko, ndax lu mu wax ak ku mu teg, même moom mu doon pa candidat, maanaam doon na candidat ba pare, ndax day gagné réew mi. Kenn du jël Sénégal, Sénégal kenn dootu ko gouverner sans Pastef, dootul nekk. Loolu dafa leer. Moo tax man affaire yi jàllale nañ. Man bu ma yeewoon sax ñu ne Ousmane Sonko validé nañ ko, nee na candidat la, man du ma civilé quoi, du ma tëb di daal, parce que Ousmane Sonko dafa gagné combat bi ba pare. Waaw, te day nekk candidat incha Allah. Léegi nag dafa am sénégalais bu nekk tey da ngaa war a doon candidat. Sénégalais bu nekk nag laa wax, da ngaa war a doon candidat. Sénégalais bu nekk, élection yi ñu jëm nag see war a nekk candidat. Xam nga lu tax ma wax leen loolu? Mooy sénégalais bu nekk sa carte bi nga yor dem di voté ji, boo demee voté ji toogal yow 5 at nga dund ko ci métit, ñu lay rey, di la tëj kaso ci lu tegu ci yoon, ay accident yu dul jeex, agression yu dul jeex, di la divertir ci diversion yu dul jeex, sàcc sa alal ci lu dul jeex, deegu dul jeex ci géej gi, jaay géej gi, jaay lépp ci 5 ans, wëlbati ko di la toroxal. Tey kenn ku ne sénégalais bu nekk, bu la neexee, bu dee da ngaa am mbokk mu ne ci biir kaso bi, boo xam ñu jàppee ko sàcc, moo xam ñu jàppee ko agresseur, jàppal ne dañ koo jaay doole dugal ko ci kaso, parce que justice amatul Sénégal. Sénégal li muy doxee nii du Sénégal buy dox ci justice. Sénégal lu dox ci yaa ma neex ak nu ma neex la ñuy doxee actuellement nii. Moo waral Ousmane Sonko ñaari juge atte ko, jox ko dëgg ci dëkk yu ñu bokk, ñu ne duñ appliquer loolu. Tey ñu ne juge mu ngay barki démb mu écarté ay candidat, tey mu indiwaat candidat yooyu dugalaat leen, am ñu seppiwaat sànni. Loolu amul lu ñu siy feete, amul lu ñu siy bégee. Xel mënta nangu ñu ne Diomaye Faye amul parrainage. Mbir mi du Diomaye Faye, mbir mi Sonko la. Duñu ay dof. Li ñu daan dund dootuñ ko dund, kenn dootuñu nax. Na Sénégalais yëpp nag kenn ku nekk pare, xam ne élection yi ñu jëm, ni ma ko waxee, kenn ku nekk candidat nga, mooy nga dem si bureau de vote ba nga voté, toog. Booy dem yóbbaaleel sa añ ak sa reer, wala nga bañ a lekk benn fanu ñàkk lekk deful du la wàññi dara, nga toog ba bañ boo voté nga toog garder nañ bureau de vote yëpp fees dell ak nit. Ku woote bul ñibbi, ku dul mag mag ñi sax buñ mënee toog ñu toog. Ñu compter, nekkuñ fi di xaar ay Union européen, ay Union américain, ay Union africain, ay CEDEAO, déedéet. Nañ taxaw ñu garder suñuy vote, taxaw compter ko suñu bopp, publier ko. Loolu kenn mënu see sàcc élection. Ñu jëlee leen fi ñoom, ñu tëj frontière yi, kenn bu mu génn. Ñu jël alalu réew mi delloo ko réew mi. Ku bëgg a ñibbi ñibbi, ku dem réew ma bëgg a installé si réew ma nga liggéey, taxawal sa société, nga taxawal ko di fay taxi. Réew yëpp di dem, ñu taxaw, dafay jeex. Loolu mooy mbir mi. Ñu nañ jëli carte yi, xam ne fii sàcc élection da leen di neex. Ñay woote ay nit lañu, ñay sàcc ay nit lañu, ñay garde bureau de vote ay nit lañu, te ñu ngi nii taxaw.
Pourquoi ñuy toog naan sàcc élection nii doo sàcc élection? Loolu dafa yomb. Lenn nag laay wax patriote yi, di ko daanelee si suñu mbokk patriote yi, yéen ñëpp, di wax ne nañu booloo, gën a doon benn, am benn bët, am benn nopp, am benn làmmiñ, xam fu ñuy teg suñu tànk, bañ a féewaloo. Loolu bu ñu ko defee rek dañuy gagner combat bi à 100%. Déglu kenn kese muy Ousmane Sonko, amul leneen. Gis nga solidarité bi ne si ñun, nga xam ne dañuy dimbalante, di jàppalante, di defalante, di demalante, dem ba nga xamante ni li ñuy maanaam li ñuy dund sax suñu biir dund maanaam moo raw sax mbokk. Loolu bu ñu ko defee si élection yi, barke Alxuraan Karim, Pastef day jël réew mi à 100% laa leen wax, sans problème. Faux compte yi, comme ni ko ñëpp waxee, dafa am, waaye dafa am ay faux patriotes yu ne suñu biir, yoo xam ne dañoo am ay messages yu ñuy jàllale, nga xam ne seen combat du combat wu Sénégal. Dañoo am benn détournement bu ñuy def si mineurs yi, si nit ñi, si xel yi. Léegi nag loolu, pour ñu mën di jàllale seen message, faw nga ñëw di ne Pastef laa bokk, Ousmane Sonko laay àndal, ne si xeex bi, di partager, di publier, di cotiser, di def lépp, bokk si biir ba pare nag di yàq. Loolu nag ñooñu dañ leen di moytu, parce que bu nekkee ne ñun benn Ousmane Sonko la ñu am, moom la ñuy déglu, moom la ñuy déglu, kon ñooñu dañ leen di moytu, parce que ñooñu mënuñoo ñëw di contre équipe bi Ousmane Sonko teg. Ñooñu mënuñoo ñëw di teggi li Ousmane Sonko teg, dafa teg leneen, mënta nekk. Dañoo sonn suñu frères yi dee, dañoo sonn suñu frères yi ñuy tëj. Gis nga mbir mi dafa sensible, xeex danañ ko def. Ñi ñuy woo si xeex yëpp jartu ñoo yàkkamte. Xam nga xeex bi fan lay ñoree? Ñun dañuy dem élection, ñu gagné élection yi, gars yi taxaw bëgg a foqati élection yi. Foofu boobaa lépp lu waay yor si ngàndaay, lépp lu waay yor si arme, lépp lu waay yor si xeex, nga taxaw xeex. Foofu la xeex bi jëm. Xeex bi fi mu jëm mooy Ousmane Sonko day jël réew mi midi, ñu taxaw ñoom ne Ousmane Sonko du jël réew mi. Loolu war a armée français bi ngeen di gis, français yi di def seen manipulation médiatique ak lépp, di ko dugal biir Sénégal, di sécuriser Macky Sall. Loolu yëpp li ko waral, xam nga leen la? Élection danañ fa dem, Ousmane Sonko dana jël réew mi, ñu taxaw ne Ousmane Sonko jëlul réew mi. Foofu la xeex di jotee. Kon instant bii nii ba maanaam sakkanal leen seen bopp. Les patriotes, yéen laay waxal, yéen moom message bi, sakkanal leen seen bopp. Bu leen def lenn lu ñu leen di jàppee, dañ leen a soxla. Waa ji, combat bi muy def ak ñun actuellement nii mooy képp koo xam ne am nga benn njëriñ rek, day xool fa nga am njëriñ, mu jël la dugal si katt bi, si kaso bi, fatt turu boobu noonu. Te yéen a wax fatt fépp. Boo bëggee fatt fépp nag, da ngay dem ak intelligence. Fi ñu toll nii xel la ñuy demee, xeexu xel la. Moo tax moytu leen saay-saay soosu noonu nga xam ne dañoo am beneen mission. Ñoom dañoo am, gis nga tubaab yi dañoo bëri ay catégorie, nu ñu koy waxee, ay lobby. Tey dama leen jox exemple, am na benn woykat bu nekk Sénégal bu soloon yëre góor jigéen yi. Xam nga mun nga wax ne du góor jigéen, mais yëre bi rek la sol pour ñëw jaay image bi, publicité bi, wane ko. Parce que si mbooloo moom la mënoon profité wane la nga xam ne mooy drapeau góor jigéen. Noonu la mel nag si suñu biir ñun patriotes yi. Daf see am ñoo xam ne dañuy def ay live, def ay vidéo, def lépp, dugg suñu biir. Bu lu Ousmane Sonko teg ñu teggi teg ne, mais duñ saaga Sonko mukk, parce que buñ saagaa Sonko yàqule. Kan la ñuy saaga? El Malick, Amadou Ba, Diomaye, ah candidat yi ñu teg la ñuy saaga, naan la kii mu ngay tëddee jeeg fee, kee gis naa ko dugal na fee ñeenti jeeg. Luy suñu yoon si ku tëddee gi jeeg? Góor kay mooy tëddee jeeg. Góor gu mat sëkk kay doon góor kay, boo gisee jeeg bu baax kay, boo ko mënee, boo ngeen waxee ba d'accord, wala ngeen jubóo, wala ngeen ànd, wala ngeen takkante, luy suñu yoon ñun? Ñun suñu yoon dafa ne si loolu. Ñun suñu yoon si réew mi la nekk. Suñu yoon newu si ay jeeg ak ay jànq ak ay jabar jàmbur ak ay yu kenn xamul. Loolu du suñu problème. Bu leen neex ngeen nappaaje jeeg bu leen neex, waaye nag Sénégal moom nañ ko teg si yoon, li nga xam ne mooy suñu Sénégal. Loolu mooy suñu combat ñun, Sénégal bu tegu si yoon, li ñëpp bokk, ñëpp jot si. Kon sama gars yi, nañu focus, nañu focus. Ousmane Sonko bu ñun du ñuy meree de, xam nga lan la ñuy meree bu ñu gisee si plus tëjal buntu ba pare. Ousmane Sonko du ñu mere si ay détails yu ñu nekk. Bu ñuy meree, daf ñuy mere si leneen. Bu ñuy mere, daf ñuy mere si yenn détails yoo xam ne ñu ngi si nekk, ay détails yu kii, mais merewuñu suñu, parce que xam na ne ñun combat bu ñu bëgg a mane, bu ñu mën a bëgg a gagné rek, dañ koy gagné. Lu ñu bëgg a mane dañ koy mane. Xam na loolu, amul lu ñuy të. Gis nga fa mu ne si kaso ba, lenn dong mooy problème, day xalaat ba xam ndax nekkuñ si ay détails. Man dama toog, damay waaru sax, benn damay toog yàgg, nit woo ma di ma laaj laaj boo xam ne dama naa waa kii moom fu mu nekk. Ay waa dégg naa Jomaay, ay gars yi ñoo nekk si ginnaawam, voilà, ñoo ko bëgg a teg, mais Sonko tegu ko. Ñii naan la dégg naa diw ak diw Pastef dañoo xaaj. Waa dégg naa Biram Ak kii dañoo nekk di doxal Jomaay lii, dégg naa El Malick ak kii ñoom, mais loolu yëpp ñuy def, Sonko yëgu si dara. Ñi daal li ñuy def yëpp, Sonko yëgu si dara, feni kese. Te ñi koy wax ay ñoo xam ne lañ dañoo dem ba ñu gëm leen si biir projet bi. Xeex bi, li may wax rek, xeex la bu ay bakkan rot, bu nit ñàkk seeni cër. Xeex la boo xamante ni victoire dong leen siy xaar. Xeex la boo xamante ni képp ku ko nar a yàq, ñu jàkkaarloo ak yow, parce que ñun ñuy jàkkaarloo yow, utuñu si mbuudu, utuñu si bénéfice dara, utuñu si ay ku ñu xool ak ku ñuy seetaan ak ku ñuy partagé. Li ñu si ut mooy dëgg. Ku nekkul si dëgg, seppi leen ko tegee ne dañu focus si l'essentiel bi. Bu leen fi nekk fii, amagul lu ñu fiy fecc di tëb di dal, fecc tëb di dal. Xam nga kañ la? Bis bu ngeen taxawee sécuriser seen vote ba kenn du sàcc élection yi. Su keroogee ngeen di taxaw taxaw tem jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ay saay-saay. Mais bu leen kenn yàqal, nañu continuer ci focus bi ñu nekk. Ku ñëw di jéem a defati naan la ay diw diw ko yónnee, diw candidat bi yëpp ay xeex leen ak ay bu ngeen deful nii, yéen xoolal, off leen ko, kàjji leen ko sax àll ba ngeen xam ne kii te gars yi ñu nekk ngi suñu biir. Li may wax ni dama si xam dara, tooguma ni lekk ba suur di waxantu de. Affaire bi man awma si xarit. Man sama xarit, xam nga mooy lan? Mooy Sénégal. Sama xarit mooy lan? Mooy ki ne si dëgg. Mbir mi président Ousmane Sonko la. Bu amutoon, ñun ñëpp dañuy bàyyi, parce que dafa ñëw won ñu yoon wi ba pare, teg ay éléments, toog sa kaso ba nag, seet di ñu xool ba xam ndax moom sans moom ñun mën nañ doxal. Foofu la ñu toll. Instant bi Sonko dafa toog teg ay éléments am, teg ay machine am ba pare nag di ñu seetaan ñun ba xam fan lañ jëm. Amul Sonko bu génnoon tey, lan la ñuy wax? Yéen a koy wax. Wax nañu lépp, amatul lenn lum ñu war a wax. Lim ñu war a wax yëpp wax nañu ko. Vidéo Sonko boo déglu day mel ni léegi la ko wax. Fi lañ toog, gars yi, yéen ngi fàttaliku ay yàgg na si ginnaaw, ñu toog fii di ko critiquer, naan di critiquer ay waa ana suñu leader yi, waa ana gars yi, lu tax génn ñu fii am mu génn def vidéo ne leader yi, yéen maa ngi dégg yéen a ngi toog di dal si kaw leader yi. Lan moo tax ngeen dal si kaw leader yi? Ah, bu El Malick génnee fee ñu jàpp ko, Jomaay génn fee ñu jàpp ko, boobu jàpp ko Jomaay de, mu ne keneen génn fee ñu jàpp ko, kee génn fee ñu jàpp ko. Léegi kan moo fiy des? Gaa ñoom dawuñ jàpp parti bi. Dafa am nu muy doxee, kenn ku nekk am na rôle booy def, kenn ku ne am na liggéey boo xam ne yaa ngi si. Xoolal, xoolal wax ju dal jooju mu wax ak ñun. Xanaa boo mel ni kuy wax ay xale, xanaa ay xale sax kenn waru ko wax wax lu mel noonu, parce que dafay dem ba dafay yaakaar ne est-ce que président day yàgg mu ne waa ñu ban Sénégal moom mooy nekk di suivre actualité li muy doxee ni. Léegi anamu après nag gars yi poussé ñoom Jomaay far la force. Bu manifestation amee, Jomaay dana génn, da ngeen ko gis, wala El Malick wala Biram. Ñu xëy ñu ne jàpp nañ fi Biram, dugal ci kaso ba. Ñu xëy ñu ne jàpp nañ fi Jomaay, dafa bind ba tey génn, bàyyiwuñ ko. El Malick takkal nañ ko tànk ba. Loolu lañ doon bañ. Mënul dem fenn, mënul dem diaspora, mënul buuse met. Abbas Fall député la, looloo ko sowe. Cheikh Thioro Mbacké député la, looloo ko sowe. Ñu leen di déglu. Cheikh Thioro Yàllaa ko dimbale sax, mais Touba gi dañ ko doon fexeel ne moom di ut créer taal ay bomb la Moussa Fall doon fexe pour taal màggal Touba. Ñu ne Cheikh Thioro Mbacké moo nekk si ginnaaw loolu. Loolu yëpp dara andiwu ko woon lu dul liñ doon wax naan na gars yi génn, xanaa duñu suñu leader yi, anañu ay nit toog si seen ginnaaw écran di leen naan ñu ngi xeex bi mu tàmbalee. Amadou Ba mu nga ak jeegam fee, Birame Souleye Diop mu nga ak jeegam fële. Dem nañ sax bay tuumaal Guy Marius Sagna naan France la dem nekk ak ay jeegam. Yàq gu mën a mel noonu ne suñu biir, ay nit di leen seetaan, di leen topp si ay feni kese, xëy suba ba ngoon di fet. Te koo si waxal mu ne la bokkuma Pastef, te dëgg la, bokkuñu Pastef, mais dafa am koo xam ne dafa set wecc te neex a sang, neex a ragg, neex tur, neex sant, nit ñi bëgg ko. Booy wax si moom lañ lay suivre, muy Ousmane Sonko. Bu ñëwee wax Sonko, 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 jàllale seen message. Loolu moo am. Li may wax nii moo nekk. Réew mi koo bëgg a changer, dañuy waxante dëgg, teg lépp si dëgg, te foofu la ñu jëm. Parce que suñu Ousmane Sonko, bis bu faloo ngeen koy xam. Xam nga fu mu doon da ngeen wax naa Ousmane Sonko, Sonko, Sonko. Bu faloo ngeen xam moo dëggu. Ñii wër ko nii ñëpp sax mën nañoo bañ a ànd ak moom ëllëg, parce que ku si dëgguwul doo ànd ak moom. Walfadjri la toog mu ne El Malick Ndiaye sax bu jalgatee ma yóbbu ko kaso, te loolu mooy dëgg. Man dama gëm ne Sonko bu jëlee réew mi, bëggee liggéey Sénégal, du man ñi ma gëm ne ñoom lay àndal, du sax ñu ñuy gis ñii. Kon mbir mi du ñoom, mbir mi Sonko la. Kon nañu vigilant, ñu booloo doon benn, jàppante.
Luy defar ñu bokk ko, comme ni ko patriote yu bari di defee. Li ñu am tey, man ñu bari, patriote yu bari duñ bëgg dugg ci affaire détail. Man fu toll nii, man sama famille sax dañ may damay toog rek ñu ne ma ngénte wala ceeb wala lii, parce que xaw ma sax lu xew ci sama famille, ndax ñun ñooy famille fu mu toll nii. Yàlla dimbali ñu suñuy statut, suñuy waxtaan, suñuy détail, nekkuñu ci ay détail, nekkuñu ci ay diversion, ay làmbu jaag, ay sabar gaag, ay jabar jañ takk ak ñun yooyu sonaluñu. Xam nga loolu nag boo si nekkee ba toll fii di si ba sori si nii, wax dëgg Yàlla da ngaa war a focus, nga xam ne affaire bi tuuti moo si des, final la yegg nañ, jël rek moo des. Mais bu gis nga fi ñu jëm, bu ñuy yox yoxi rek ñàkk ko. Moo tax yox yoxi waruñu, nañu am taxawaay bu ma sëkk, ñu moytu ñi nu ko Ousmane Tounkara di waxee, ñi sàngoo xaw ma de bëy yu sàngoo deru bukki, dañ leen moytu de. Voilà, xaw ma bukki bu sàngoo deru bëy, nga xam ne bu gisee bëy lekk ko, tax bëy day yaakaar ne bëy la, fekk bukki la de. Waaw, affaire bi nag comme li ma leen di wax rek, six six amu fi, ndam amu fi, victoire amu fi. Li fi am mooy sélectionné, def la neex, def say calcul politique, di xaar naan ay deuxième tour dana am, di xool ñoo war a teg. Yéen Mame Boye Diao dina jàll, danañ ne jàllale nañ ko parrainage, écarté nañ Bougane Gueye Dany. Loolu xel mën na ko nag, loolu kenn waru ko rafetlu. Bu kenn ñaawal benn candidat, waaye bu kenn tagg benn candidat si ami parrainage. Waaw, fii li fi nekk mu ay caaxaan la. Ñi si kaso yi, si juge yi nii, kii di Mamadou Seck ak juge Maham Diallo ak juge bii nekk fii nii, ñi nga xam ñoom ñooy tànn candidat yi, ñooñu ñëpp képp kuñ mas a daan yóbbu la kaso, billaahi dañ laa war a bàyyi nga ñibbi, parce que ñooñu duñ mbir mi du six six. Kaso yi ña fa nekk ñëpp actuellement dañ leen a tooñ, parce que si li ngeen li ñuy doxalee actuellement ni moo ngay sukkandiku ne képp ku ne kaso dañ laa tooñ, dañ laa jaay doole, tëj la. Loolu mooy right. Kon sama gars yi, ñu ngi leen di wax jaa ngeen jëf, di wax ne Yàlla nañu Yàlla sàmmal na suñu journaliste yi, suñu frère Pape Alé Niang, ñu ngi koy jaale waajuram, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Ñoom Moustapha Diop Walfu, xam nga ñoom Babacar Touré, journaliste yooyu noonu, ñoom nu mu tuddati, suñu journaliste yi nga xam ne ñoom ñoo nekkal Sénégal, nga xam ne ñëpp ñoom la ñuy déglu. Waaw, nga xam ne information yu wér te wóor la ñuy joxe. Lii yëpp xew tey mënoon naa bañ a xew. Sonko woon na gars yi neneen kaay la ñu xeex li mu jeex fii, waruñu fa woon mën a yegg, mais ñi maaseeg moom ak bañ ko contre ko te lim noonu woote tey mu ngi ne mbir mi këpp na ci kaw ñu bari. Tey Bougane Gueye Dany bu génn woote résistance koy topp, ah gars yi naan ay taalkatu fi nitu fitna la, bu ngeen ko moytuwul booy bi, bu ngeen ko moytuwul. Ñun ñi sax, ñun ñu ndaw ñi sax, suñu mbokk yi loolu la ñuy wax, Sonko dana leen sànq, nañu rey ne yóbbu suñu bakkan yi, ndax am na ñu dee te ñun ñu ngi dund ba léegi, te ñuy dee gënuñ ñu. Kon sama gars yi, jaa ngeen jëf. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, te Yàlla yaakaar du tas mukk, incha Allah. Ndam rek, bégg naa leen.